Sahbihi waj'alni bi jaahi za qabulin wa rida. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi fi teew yépp, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq tey baale àq, di yëkkati sunu kàddu muy kàddu yi ndigal yu bàyyi ko ci sunu kilifa gu tedd di ko rëy fi ñun lool, ama wàcc waay ci murit yépp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xaside yi nga xam ne moo nu fi dajale, di kàddu yi Sëriñ Hamza mu Sëñ Suhaybu. Balaa ñoo jottali kàddoom, noo ngi jéggulu ci barab bi ni mu bindoo, ñu jaarale fi waxi Sëñ Tuubaa muy xasidaam yi. Sëriñ bi dafa waxoon ne bërki démb dafa jokkoo ne ma dinaa bind limi xasida yi nga xam ni moom lañuy laytaaye bis ba, waaye nañ ca jiital alxuraan ba noppi, daldi ne xasida yiñ fiy jàng laytaay la, suñ ko jàngee ba noppi luñ ca mën a dolli ñu dolli ko ca. Daldi bind ca wet ga ne lépp nag nañ ko ñaanale Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom bàyyil na ko fi te wéral ko. Loola da ko bind ci mbind mi bind ci limi xasida yi nga xam ne moom lañ doon def. Kon loolu ndigal la, murit yépp war koo bàyyi xel, war cee def yitte, teyit bañ koo yemale ci jataay bi. Murit bu mu ci mën a doon, saa boo xëyee sa yitte ji jiitu mooy ñaanal Sëñ Muntaxa suñ borom bàyyil na ko fi te wéral ko. Kon Sëriñ Hamza mi ngi bég ci bis bii, di leen ci sant, di leen ci ñaanal Yàlla. Te loolu dafa am seere.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk góor Yàlla yi taxaw nii, salaamaaleykum sëñ bi, sëñ Jibril, yéen ñi ci ginnaaw nii ngir jëmmi sëñ Tuubaa, maanaam ganu waxkat de loo ko tereel lu dul déglu ko, maanaam defaloo ko dara. Te kii li muy wax, li kàddu yi ñuy jottali nii, maanaam kàddu yu jógee ci sëriñ Xamsatu moom sëriñ Souhaïbou la. Mbokki soxna yi, ñu ngi ñaan nga jëmmi sëñ Tuubaa, li muy wax nii daanaka du weesu sa 10 minute, nañ ñu may ak dégloo nga jëmmi sëñ Tuubaa. Maanaam ku mënta déglu mën ngaa jël say bagage, maanaam nga dox bi ci biti, te may ñi bëgg a déglu ñu déglu nga jëmmi sëñ Tuubaa.
Kon li may baamtuwaat rek mooy sëñ bi waxoon na ni bis bi li ko ci gën a ñor mooy ñu ñaanal sëñ Muntaxa ak yàgg fi ak wér ba ay yéeneem àgg, mu defal ko boppam te ànd ko njaboot sëñ Tuubaa gépp. Kàddu yi tamit bu ma ko santutoon, lu ma bëgg-bëgg lu baax it du ma ko yëkkati ci turam.
Waaye moo woote téléphone barkaati démb, ñu jokkoo ci ba noppi, ñu leeral ko ko, mu doxe ci noonu. Kon kàddu yi ñuy wax mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi, jaar ci sëriñ Moustapha Guèye mi nga xam ni mooy jëwriñi liggéey bii ak ñim ko àndal, ku mel ni sëñ Xuseynu mii tamit nga xam ni kennu la ci liggéey bi, sëñ Moustapha mu sëñ Mahmoudan moom yi nga xam ne ku xam sëñ Hamzaat xam nga ko, mu ànd ak moom àndin wu rafet ci pësséef ak dëggu ak xasida yi. Maa ngi fàttaliku bu yàgg, du jiitu 2003 wala 2004, mu ñëw Jaalibatul Maraaxib fekk fa sëriñ Hamza. Booba bi muy ñëw ay feggu la ko doon indil, te feggu ya fegg mbindum sëñ bu mag bi la. Booba la ma sëñ Hamza njëkk a nuyoo léegi moom, ne ma ndax xam nga ko? Ma ne ko ah, xam naa ko de Mbàkke. Mu ne ma nanga ko xam te jàpp ko bu baax, foogal naa ne weesu nga ak moom foofu sax. Boobu ba léegi pësteef rek lañ xam, fu sëñ bi geesoo gis ko ci ginnaawam, mu ànd ak moom ànd mu rafet. Kon bu liggéey bi jibee mu am pas-pasu jël xasida sëñ Tuuba te sëñ Masàmba fareewoo woon xasida yi, mu bind ca ik fi nii mool ko yónnee ko fii ci liggéey bi, loolu tawféex la. Loolu mu def sëriñ Hamza la ko defal. Sëñ Hamza li muy def lépp sëñ Muntaxa la koy defal, ndax liggéeyub sëñ Tuubaa la. Kon waa Manchester gépp, sëriñ Hamza mi ngi bég ci yéen ci liggéeyub xasida yi sëñ Tuubaa yi nga xam ni moom ngeen taxawal ci anam bii. Ñu may ma tuuti yëfi ni ma wëre moo bari kaar, ndax dafa am samay jëwriñ ñu ma fi fekk ñoo xam ni samay wëllëre lañ, ku mel ni sëñ Babacar Sarr mi jóge Maroc doon jëwriñ foofa ci liggéey bi. Man defe naa ni foofa laa njëkk a génne Sénégal dem ci bisub xasida ci bunt bu ñuy wax Ali Ba, nekkoon ak man Mbuur ci wàllu xasida, moom fa njëkk a yóbbu. Booba Marrakech lañ ko defee woon. Boobu ba léegi tamit liggéey yi ñu ngi koy ànd. Sëñ Xaadim Faal mi tamit kazalika mu nekkoon foofa, ñoom ñu doon ay jëwriñ yu baax. Sama dikk fii tamit ci njëlbeen suñ borom mi ngi ko jaarale ci Jiili Abdou Xaadir Sàmb mii doon kenn ci sëriñ Hamza, féetewoo ak soxna Maam Bousso moom sëñ bi. Soxna saat doon sun wëllëre, doon sun xarit, am fu mu nu teg lool. Moo ko njëkk a woo boole ko ak man, fekk boobu ma dem Amérique, mu yaakaar ni moom jiili mii Amérique la nekk, mu ne ko man Angleterre laa nekk. Jiili mii ba ma woowee la ni ma man Angleterre laa nekk, kañ ngay ñëw fii? Ma ne ko yàllaa xam.
Mu ne ma lool kay dañ ciy doxi jéego. Moom mii booba ba ma delloo Sénégal moo ci moo ñu jokkoo ci, mu ne ma dina am sama jëwriñ ju ma ci waxtaanal, moo ma gën a xarala ci loolu, muy Abdoulaye Dieng Fawzeyni, ba suñ borom dogal ko ci sama yoonu jëkk wa. Kon kooko mënuñ koo bañ a ñàkk a sant. Mu desaat sama yeneeni dëkkandoo yoo xam ne tamit dañoo dëkkandoo ca Mbuur, mën naa wax ne daanaka rakk lañ ci man, muy Ismaïla Jum mi nekk Lassa ak maam Thierno, ñoom it ma di leen fi fekk. Kon lu yaatoo yaatu la ba ci Mohamed Tim Bolzano, bari na fii ay bokki taalibe yoo xam ne fi dajeek ñoom ñu doon seen niti bopp, ak sëñ Ablaye Sylla mi nga xam ni daanaka rakk la ci man. Kon loolu yëpp ginnaaw buñ ko waxee ba noppi, fii Jaam Bàmba mii ak sëñ Moodu mii, ñoom it dañoo doon ñaar ñoo xam ne bokk nañ ci li tax ma defi sawar, waaye loolu du fii boolewuñu. Moom Jaam Bàmba mii di Mouhamad Bachir, bi ma koy xam booba lu tuuti la, may fanaan seen kër su ma ñëwee Ndakaaru HLM. Doomu bàjjanam bu ñuy wax Maam Mor Jaara Sekk mooy sama wëllëre ci xasida yi, ñu jàppante te Sëriñ Tuubaa rek rek tax ak xasida yi. Booba xawma woon ni dina ñëw fii. Loolee ma seqoon ak nijaayam joojee nag, doomu bàjjanam boobee di Maam Mor, loola moom ci la nàmpatalu ba nii mu toll. Mu doon nit ku bëgg lu baax, ku am pësteef, ku xër ci sëriñ bi ak xasida. Bi Yàlla dogalee daaw jéeg ma ñëw fi ci ëpp na ko booba, yaakaar naa bu dul 24, Cheikh Mouhamadou Mountakha laa taseeloon, mu joxe woon digalal ñu jàngi kaamil, jàng xasida. Ñoom ñii booba ñu defe ko seen kër. Fekk booba bu ma ñëwee ci sëñ Moustapha Guèye mii fa laa dal keroog, ñoo ànd dem fa. Mi ngi mel ni ci man tey bañ demee jataay ba murite lool, mu taw féexe lool. Loolaat ñuy jàpp ko ba léegi bàyyiwuñ. Yàlla seere na ne day xañ na ak génn yombut lool, waaye bis bii ñor gum nu ñor ak ñi koy taxawee seen pësteef ci sëñ Tuubaa ak seenu xër, ñoom ñi biñ jàppee dat ba ba wax ko, sëñ bi njëkk na ko yaatallu ci màggal gi, ñoom Xaadim Si la jàllale ko ci siyaaru Jaalibatu Maraaxib ba. Moom jàmbamba mii am na ci boo xam ne fa la ko fekk, sëñ bi daal ne kon de bu boobaa yow mii laa yebal, na nga ko bàyyi xel te fàttali ma ko. Waaye lépp day daa tàmbalee sëñ Tuubaa yam ci rek. Loolu tamit moo tax bi muy jub si ñoom ñii ñu fàttali ba ko, man leen man de waa Amérique dañuy def bisub Jaalibatu te dama caa war a dem, kon da ngeen di bàyyi ba ma dem foofu ba ñëw. Sama dikk fii.
Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum soxna yi, waa saal bi, maa bëgg ñëpp ñu ne tekk diglu Serigne Ndiaye mii li muy wax. Mbooloo mi, kuy wax kat ku ko diglu la bëgg, te it nan bàyyi xel coow li te jox war may jotaay yu jox ko war ma ji mu yellool. Gis nga mbir moo gis ak mujj moo ci ëpp rafet, moo ci gën a am solo. Nit sax dañuy ñaan am mujj gu rafet. Nan fexe lii mujj gi ñu takk ko, ndax mënuñoo xëy suba ba ngoon jot di ko liggéey, di ko tabax, di ko tabax ba tëj rekk des, mu ne la tasaaroo suñuy loxo. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ñun ñëpp nan toog digloo na tekk, coow li ci bitteeg lépp nan toog digloo na tekk, ndax kat Serigne Ndiaye ñëpp xam nañ ko, mu ñëw ngir am lu ñu waxtaanal ci sunu bopp. Xam na moom mi koy wax, xam na ko ba noppi, kon ñun la bëgg a jariñ. Te it andut ak muy wax ñuy wax kàddu gi yoonu murit, kàddu gi benn lay doon. Ñun ñëpp na lépp na xoolee kàddu yeeg lépp doon benn fii ak kilifa yi teew yëpp, loolu lépp nañ ko ci sóoraale. Jërë ngeen jëf.
Kon xaj na wax ji xaw naa yaatu tuuti, waaye mbir faw booy dugg ci mbir dafa laaj ñi ngay waxal mu am fooy tàmbalee bañ xam li sabab li ngay bëgg a wax. Kon fu ma yemoon nati, kon loo booba fekkoon na man ma waroon a dem fële Amérique ca bis ba, waaye suñ borom seere na ne liggéey bañ doon def foofa ak bañ bàyyi Sénégal ak bii yépp benn rekk la. Loola mooy sababu foofa weer laa fa mën a def. Ñoom ñi ñu am seenu xër ak seenu jàpp, ñoom ñi sëñ Moustapha ak ñoom Bachir ak ñoom ñi séq liggéey bi yépp, ñu toog am yéeney ma fekke bis bi. Ñoo def seen lépp tamit, man dara waruma ca ma ñëw teewe ko. Kon loola bu ma ñëwee coono bañ daj ak jamono bi ni mu xate, nga xam nit ki lu mu def rek bàyyi na lu bari ngir dara. Loola bu ma amee dara ci ngor wala bu dee taalibe gi ñuy woote, loola bu ñu ñëwee war nañ ko jox àqam ba mat, donte mënuñu ko. Loolaay sababu tamit weer képp laa fa def, te amoon naa 6 weer. Weer képp laa fa def, dellu si waat Sénégal, 4 fan laa fa def laa ko wax soog a ñëw fii, soog a ñëwaat fii. Te bis bi moo ma yëkkate ngir jëmmi xaside yi. Lu bokkut ak la sëñ Hamza waxoon ne ma bu jotee nag ma fa demal teewal ma fa, ma ñëw ba fii tamit mu woote joxe limi xasida. Loolu tawfeexi sëñ Tuubaa yu yaatu la. Kon na ngeen xam ne sëñ bi mi ngi leen ciy sant. Nun de am na luñ mën a nettali ci sëñ bi buñ demee ba jataay ak moom ci pëste biñ fi fekk ak dëggu gi ak ànd gi ak teral gi xasida yi. Fii ci suba ba léegi lii rek lañ nekk woon. Kon Yàlla dafa dogal mënewuma nose wax ni ma ko bëggee ndax du doon lu may bind, waaye na ngeen xam ni sëñ Hamza yitte ji ko gën a ñor mooy ñu ñaanal sëñ Muntaxa bu yàgg fi te wér. Loolu moom maa ngi koy wax di ko waxaat, kenn ku ne boo demee sa kër na nga wut waxtu woo xam ne bu jotee yaa xam da ngay naafila, yaa xam da ngay jàng xasida, yaa xam loo mën a def, nga wutal ko waxtu woo xam ne bu jotee la nga cay def lépp jublu ba yépp mooy yéene ci sëñ Muntaxa suñ borom bàyyi ko fi tam wér. Mi ngi koy sàkk ci ñëpp. Bu loolu jàllee, jëmmi xasida yi nga xam ne tamit moo ñu fi dajale, mënuñ cee wax lu ñëpp lu kenn xamut, ndax sëñ sëy mii daanaka mën naa wax ni lii may wax nii bu dee ci fànn woon lépp mënoon na koo wax. Sànq biñ jàngee ba noppi, kii dafa daaj jërëjëfatee Xaadimu Rasuul. Loolu sëñ bu mag bi moo ko njëkk a bindal boppam ne suñ boroom moo dajale jundoom ba, maanaam kuréelam bu mag ba, ne leen yéen ñëpp na ngeen seere ne sant naa Xaadimu Rasuul. Chakartani inda xiyaari jundika yaa xayra jaarin qad bakastu indaka. Armée bi Yàlla bépp la suñ borom dajale, ne leen tey lenn képp laa leen di doye, mooy dama bëgg ngeen xam ne sant naa Xaadim Rasul. Kon loolu defaat la. Nii suñ borom di wax ci salaatu ala nabi, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Man Yàlla ak samay malaaka damay julli ci yonent bi. Kon yéen ñi gëm, na ngeen di julli ci yonent bi tey sëlmal ci moom. Waaye nag sëñ bi, suñ borom moom kuréelam bala dajale, xamal leen ne leen sant na Xaadim Rasul sëñ mag. Jëmmi xasida yii, doole ji fu ko waay di takk rek kawe na ko. Dinaa koy faral di nettali lu bari ne moom bi mu bindee xasidaam yi ba noppi, dafa jël weer teg ko ci kaw, maanaam da koo seer wala daa am lu mu doxale suñ digg ak mbindam mii moom Sëñ Tuubaa. Waaye fi ne bi mu ko bindee ba noppi, su ko bàyyi woon noonu, waliyu kamaal wu teg sa bët ci benn xarfu Sëñ Tuubaa di nga seey. Ndax loolu misaal mi ngi lay jox mooy doomu aadama képp moo am dalu dégg xarafu Sëñ Tuubaa mën a doon nit nii simple. Loolu ñun ñii képp noo ko man, waaye du yonent, du malaaka, du arasa kursi yu. Te loolu yépp lu muy bindal boppam la. Dañ isa katabtu taza arshul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaaqi. Saa bu ma jëlee sama xalima bay waa ji bind rek, aras day tàmm di rëg-rëgi. Nga xam bu doon laaj looy yëngu, mu ne Xaadim Rasul mooy waaj a bind. Loolu dafa jéggi am xel. Bu dee malaaka yi tamit, saa buñ déggee mbindum Sëñ Tuubaa, noppeete nañoo am jàmm. Mooy lim naan haajat quluubu jumlatil amlaaki qasaayidi bi nuuri zil iflaaki. Suñ borom lim def ci leer ci xalim ak Sëñ Tuubaa buy bind, lim ci def ci leer, malaayika yi ñoom seen jëm bopp mënuñu koo tolore. Bu dee ñi Yàlla yónni, nga xam ne ñoom seen xol dafa set, maanaam dañ leen a waajale noo xam ne seen lépp dafa set, ñooñu dañuy am yëg-yëgu leerug Yàlla. Ñoom looloo tax doolee xasida ñu mën koo yëge noo xam ne ñoom it duñu ànd ak seen sago. Waxi Sëñ Tuubaa laay wax lu mu bind. Am na ci yoo xam ne sax xasida yoo xam ne bi mu ko bindee dani malaaka yi duñ doyal ci di ko déglu. Loolu moom kuréelkat yi war nañ koo fonk di ko jàng. Duñ doyal ci di ko déglu, su ko nit doon durus tamit duñ doyal ci di ko teewlu. Xasida googu mooy waradiya an kulliyati, noonu la ko tënke. Ma nga tàmbalee waajahtu rabbiya wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan lii haajaha. Li ñuy jàng ci xasida nag bari na, waaye doole ji daa xëjut ci kaw suuf. Nit ku ne fa sa pas-pas toll sa digg ak xasida yi ci sëriñ bi, kem noonu la la sëñ bi di murilee kiiraay yi ngay gën a jege mbind mi. Ñun liñ ci mën a jàng nii, dama ne la malaaka képp, malaaka bu ko dee dégg mënta ànd ak sagoom, bu dee yonente kazalika. Loolu mooy li Sëñ Tuubaa bindal boppam. Ndax moom nee na inna allazina shahidu fil maaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan zai li wacci man xabaabi fayadaan. Am na weeru koor woo xam ne ci gànnaar lii may wax, boo demee ci xasida Miftaaxu Nasri bii nga xam ne moo boole ramadaaniyaat yi sëñ bi tënke chehru ramadan nangam, da nga ko ca fekk. Xaaga mooy lii li alifu ramadan, muy ne inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan zaay li wa ci man xabaa bi fayadaan. Nee na ñi Yàlla dogaloon ñu doon ay shuhada, ñu reyoon leen ci xare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ñooñu ñëpp dañoo def ab kuréel ñëw ci weeru koor goo fekk ko gànnaar ziyaare ko moom Cheikh Khadim. Kon liñ am war na noo góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Xasida yi ni mu toll ak li ci sëñ bi def yépp, bu nu ko bàyyee nun amatuñ aw lay. Ndax fii ne mboolem turuq tasawuf yi, muy bu tee tijaaniya wala saadiliya wala xaadiriya, bu mu ci mën a doon, ka créé yoon woowa ci wird wi ci lay lonk gi aju ci moom ñëpp, ci li leen di defar. Te wird wi mënta baree baree bari ba toll ni jaawartu wala ñooy tolloo. Te moom dañuy wàcc anhum mughniyan anil murabbi wa tatwili sayra bihi yaa rabbi. Wenn bayitu Sëñ Tuubaa kepp ëpp na darajay seexu tarbiya, wax ma tarxiya. Dafa am lu mas a wax bis booba dañuy waxtaan ci nit Yàlla yi ba tudd Abdul Xaadir Jilaani. Seydina Jiili bokkoon na ci ñi gën a doy waar ci wàllu tarbiya, ndax de ku ko mas a jox sa bopp dina la tarbiya 7 at, tarxiya la 7 at, tasfiya la 7 at, muy 21 at àggale la ci sa borom. Abdul Xaadir Jilaani moom ci ñi dàqoon a tarbiya ci la bokk. Ñoom Junaydi mooy seen kilifa ñoom ñëpp nag. Junaydi moom mooy kilifa mutasawifoon ñëpp, waaye Jiili dafa mënoon tarbiya. Bis sëñ bi mag ñi di waxtaane ñu baax ñi ba tudd Abdul Xaadir Jilaani, mu yem ca laaj leen li ngeen di wax lu mu, ñu ne ko de Abdul Xaadir Jilaani dañoo yéem lool ci ak mën ak tarbiyaam. Mu leeral leen ne leen moom ku ko mas a jox sa bopp 21 at dina la tarbiya, tarxiya la, tasfiya la, àggale la ci boromam. Waaye xam ngeen lan moo ko wuuteeg seen waay jii? Ñu ne teg, mu ne leen 21 Seydina Jilaani yooyu mën naa koo defal am murit ci benn kaasu attaaya. Loolu nag boo demee ci Nuuru Daarayni danga cay fekk firnde jooju. Waaye mu ne habliya fil mubaaxi lii ujura ibadikal xurri walan ajura. Bayit woo moo tekki loolu. Sëñ Alxaaji Mbàkke, sama sëriñ bu baax bu tedd ba, ni ma ko ñaanal bu baax, bu ko mës a fekk xel kom, mu ne ma man de bayit wii ni ma yéeme. Mu ne ko waaw, mu ne sëñ bi dafee ñëw, sëñ Saaliw dafaa ñëw, nee na ma defaral ko cafetière café, defaral ko café. Foofu tamit dinaa ci dugal def àddiya bu soobee Yàlla, ñu jàppale ma ko ci café moom. Mu dal di defaral ko cafetière café, nee na ñëw ne sëñ bi lii de dama bëgg nga defal ma ci bayit woowu sëñ bi wax ci nooru habliya fil mubaahi li ujura ibadakal xuri walan ajura. Loolu ci baat yu gàtt rek mooy yow suñ borom nang ma may ci mubaaxaat yi, mooy yu dagan yi, diggante ay attaaya ak kafeek tàngal ak yi nga xam ni du jaamu Yàlla, lu nit di jëfandikoo rek la te dagan, nang ma ci may yoolu jaamu Yàlla ñu sang yu tedd ya seeni jaamu Yàlla, nang ma ko may ci mubaaxaat yi. Bayit bi loolu rek lay kii ci saayir si nii. Dégg nga bi mu waxee loolu sëñ Saliou, sëñ Alaaj nee na sëñ bi dañ ko ah moom de boroom daan na wax ne benn kaasu kafe kuñ ko jox mu ànd ak bismillaahi, yow it nga ni bismillaahi jëfandikoo ko, boo noppee kaasu kafe boobu defal nañ la ci yoor mbooleem luy nasaraan, nit ñu weex ñépp nasaraan si suñ tuuboon doon ay jullit di jaamu Yàlla na mu ware, suñ borom lëm leen di fayee ñoom ñépp buñ ko boolee defal nañ la ko ci benn kaasu kafe boobu. Sëñ bi dañ lam anhu ma lam yufidi. Sëñ Tuubaa ne musuma dëgmal lu amul njariñ, te lépp lu mu nu tànnal da ciy xirtal nit ñi.
Xoola murid yi niñ bëggee café. Mu ne meewoo ngi fi te daa neex ba dee, waaye xool niñ bëggee café. Moo tax nag xasidaa yi foo ci gis mutaxayyirayni baat, maanaam mu wax loo bayit mu ne mutaxayyirayni, xamal ne ataaya ak café la ci jublu. Sëñ Saaliw ba mu koy wax, ba mu ko nee benn kaasu café bi yoolu mbooleem luy nasaraan buñ tuuboon di jaamu Yàlla nam ware, yool bu tol noonu danañ la ko defal ci benn kaasu café boobu. Dal ne ko bu dee ataaya la, yoolu mbooleem luy anglais. Waxi Sëñ Tuubaa dafay bari xikam. Yéen ñi dëkk fii nii xam ngeen ni tee, ñun ñoo naan tee sax, tii yaakaar naa lañ koy wax. Ñoom ci ñoom la fekk baax, waaye café ci nasaraan yi la fekk baax. Kon lim nu dimbalee dafa bari. Beneen bi ci tege tamit, nit a ngi sonn ci dem ci nit, dugguloo ko xalwa, wala mu laaj ko xaalis bu bari, dikko yu bari, wala mu am soxla yu yéeme, moo xam ku war a dem ci avocat, moo xam ku war a am lu muy, moo xam lu mu mën a doon. Sàllaaw ñàkk xam barke bi Sëñ Tuubaa def ci café moo am rek. Waaye benn baraadab café képp fi ne boo ko tàngaloon mu ànd ak pëstéef, nga jox ko aw nit ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñu jëfandikoo ko, wallaahi asim moo raw kënu du taxaw. Waaye nag kumpa ñaare ñun dafa bari lu jàppandi ci ñun, jege ñu, ñu di ko séentu. Boo solee ay dàll di séentu ay dàll, yow yaa ngi taxaw ci say dàll di xool say dàll fële. Xasida yi jaamu Yàlla guñ nangu la. Sëñ Tuubaa ci la def lépp. Jësbul xuloob, jësbul xuloob, murid yëpp war nañ koo bàyyiwaat xel. Sama classe gi dañ jàpp ne buñ jàngut xaalis gu rëy rëy rek dañuy jàpp ne dese nañoo kii. Yëpp rëy, genn ndawut. Waaye gis nga jës bu, mawaahibu, muqaddamaat yii murid bu ne war na koo bàyyi xel. Xëy te jàngoo ko moom wóorut. Amul fenn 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 foo mën a wër ci kaw suuf ak loo mën a jàng. Ñetti xasida yooyu fi ne nii ñoo dàmbe yoonu murit. Cheikh Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu daan na wax ne am murit de lu ko metti ci pas-pasam la ko teg mooy ñàkk jàng Jësbul Xuloob. Jës bu ni ci sëñ bi waxee dafa ëpp am xel. Sëñ Abibu mu mag daan na wax ne guddi yi ñuy màggal ay laylatu xadr wala kazu rajab wala gàmmu, ku ci jàng jës bu, mawaahib bu, muqaddamaat, su la neexee mën ngaa tëddi te xam ni guddi googu lu ñuy séddale ci wiiw rek dana la fekk sa ci sab lal yow. Kon nañ ko bàyyiwaat xel. Xoole jës bu bi mu koy liggéey, jës bu tàmbali bi rek, maanaam jëmmi bay lu jëkk wi rek, daanaka mën naa wax ne bu ko fi bàyyi woon murit yëpp dana leen doy sëkk seen digg ak seen borom. Mooy alhamdulillah xaqin mubin man kawnuhu liya yabin alal kitaabi mustabin maa jami niami. Jës bu sëñ bi da cee tagg Yàlla. Laa ilaaha illallahu na ci, indi na ci Muhammadu rasulullahi, indi na ci ñaan, indi na ci histoire, indi na ci lépp, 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 bàyyiwul dara. Mawaahibu, kan moo mën a am lu ëpp li sëñ bi bind ci mawaahibu? Mawaahibu bi mu jeexee, sëñ bi dani suñ borom na nga may ki ko liggéey moom sëñ bi ridaakal akbara fi kulli xarfin minha. Wenn xarafu mawaahibu bu ne na ànd ak ngërëmal Yàlla lu gën a mag, nag ma ko defal yow suñ borom. Bi mu waxalee boppam moom sëñ ba noppi, dani gees ci ki koy jàng, ni képp ku koy jàng tamit na nga ko def saadatu daare ni.
Mooy texeg àdduna ak alaaxira. Texeg àdduna ak alaaxira lépp ngi ci. Kenn mënta lu nit di def rek fi ne jaamu Yàlla gi ñuy def ak yooyu yëpp, donte mën nañ koo def ngir di ko suñu borom digle, waaye kenn defut loo mën a amee lu ëpp saadatu daara ni. Te Sëñ Tuubaa neen kuy jàng Mawaahibu da nga koy am. Bu ko defee ñi jàngut tamit, sëñ bi mbiram dafa yaatu. Maanaam doolee xasida rek laay wax. Yoo xoolal loo xam ne dani waxul nga jàng ko, waaye xay su kutibat aw xuriat aw nuzirat ilayha. Yow boo ibbi woon ci fëy yi nii di xool nii rek, xamoo dara sax ci mbind mi, nga di ko xool nii kat, leer gi ci nekk na woma nit ki ba tàbbal ko biir aljanna. Boo ko dee déglu xasida, boo ko dee déglu, dégg gi nga koy dégg, suñ borom dana la ci womat ba tàbbale biir aljanna. Mel ni Taysiru Asir, Taysiru Asir. Baa kay baax na, jërëjëf, baa kay jërëjëf, jërëjëf. Taysiru Asir, sëñ Isaa Jenn daan na wax ne Taysiir de képp ku dégg fu ñu koy jàngee doo dégg riirum sawara, waxuma la di fa dem. Taysiir moom it dinaa koy misaal ci, xam nga booy wax moom doo faale kuy dëggal ak kuy weddi, dangay wax li nga xam. Ñëpp a maase ci gëm ne kuy jëw ku ko déglu yàgg kay jëw yéen a bokk bàkkaar bi. Ku nangu loolu rek nangu lii ci Taysiru Asir. Kazalika damaa waxoon jës bu ñëw ci mawaahibu. Mawaahibu naafi ba tey moog laa ilaaha illallah ñoo tolloo. 100 bayit la ak 66. Boo la baatub laa ilaaha illallah boo ko boolee loolu la lay jox, lu toll noonu la. Muxaddamaatul amdaax, wa innaka la ala xuluqin azimin la ko sëñ bi tënkee. Waaye moom it boo xoolee di nga gis ne du génn xasida. Muxaddamaat fii ne du génn xasida, 16 xasida la. Dégg nga, 16 xasida moom la. Bunt bu ne fi ne xasida ak boppam la. Benn buntu muxaddamaatu am daax bu ne jaamu Yàlla wali yu kaamil 80 at yu nangu la. Benn bunt ci lam daax. Gànnaar la ko sëñ bi liggéeyee, Mauritanie. Boo gisee sax moom ci ni muy binde, ci biir li muy wax, léeg-léeg da la ciy jox sax at mi, yow yaa ko dul bàyyi xel. Foofu mu naan allahumma yaa haadi yaa salaamu yaa shakuru salli wa sallim barik ala sayyidina wa mawlana muhammadil mahdi mukarram musallim mashkur haadi salaamu shakuru haadi salaamu haadi karimu salaamu shakuru. Loolu boo ko boolee hëkk sa sin la lay jox. Hëkk sa sin mooy 1325. Bi mu ko kotee noonu ba noonu xuróob yi bi rabbi maaka min qabli hëkk sa sin wa yanhu li xëyri laal nax wi mu wabbixu. Buñ demee ci wakaana xaqan alaynaa nasrul muminin, xasidaa ngoogu nag goo xam ne waa barzaq yii mooy ñi sëñ bi daan jàngaloo ci keesam yi, usbuyaat bi ñor bis bu set wakaana xaqan da cee bokk. Yeneen xasida yi moom mën nañ jàngi tey boo liggéey ñu waaye wakaana moom bis bu set day bokk ci dog bi ñuy jàng. Sëñ Moustapha Sy mu mag ma waxoon na ni sëñ Touba nee na wakaana xaqan de lépp lu ngeen gis mu yéwén àdduna ak alaaxira ci barke wakaana xaqan la yéwéne. Ndax nag ajran kabiran wa thawaaban wa jaza wal wa'du lii fi ramadana na jaza. Te sëñ Touba dane sama secret mooy weeru koor, te wakaana xaqan weeru koor la ko sëñ bi liggéey. Ñaari xasidaa ngi nii, xasida yi ëpp mu man cee wax loo xam ne xelum doomu aadama da koy dépassé, day dépassé xelum doomu aadama. Lu ci ëpp boo ko xoolee Ñaari weer yi lay doon, muy rabiul awal, muy gàmmu ak shahru ramadan. Loola tax mu jël xasida gi mu tënke shahru ramadan sirriya, rabiul awal liya, muy shahru rabiya. Dal ne amul benn ñaanukaay Yàlla bu ñuy ñaane boo xam ne mën naa toll ni ñaanukaay gii di xasida gi. Dal ne amul lu nit di wut ci turu Yàlla wa nga xam ne ku ko woo ne ko yow Yàlla mu ne la han, kenn mënta am tur wu kawe xasida googu. Wakaana xaqan sëñ bi koor la ko liggéey. Xasida yi dañuy am tamit bu doon ci Alxuraan sababu nuzul, mooy sabab bi tax aaya bi wàcc. Loolu ñi jàng xam nañ ko. Yonent bi li mu daan def yépp léeg-léeg mbir day am du xam sax moom lu mu ci ban taxawaay la ci war a am. Faw aaya day ñëw ne ko nangam ak nangam ak am sa borom nee na nangam ak nangam. Sëñ bi bi muy liggéey xasidaam yi doonu coobare suñ borom ci boppam moo koy contact. Maanaam moom nee na waaytu ilman lam yakun fil kutubi bal jaani min al alimi biktubi. Nee na am naa xam-xam yoo xam ni kenn du ko fekk ci téere. Xam-xam yooyu waxtu wi may dikkal mooy saa bu ma saa borom ne ma Ahmadu bindal biktu bi, bu nee ma bindal rek ci lay yool di sotti ko ci sama kaw. Bu ko defee moom day bëmax rek muy dem. Moo tax lu xasida bari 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 doole, saa buy bind xasida, jamono bi muy bind xasida yi, daraja ji ko suñ borom di jox nga xam moom lay làmbool, su bindee xasida googu moom noonu sëñ bi loola daraja ji mu yor xasida googu la koy bàyyee dem. Moo tax xasida yi yëpp ay sëñ Tuubaa la yu bari. Wakaana xaqan, sëñ Moustapha Sy neewoon na lépp lu ngeen gis mu yéwén àdduna ak àllaaxira ci darajay wakaana xaqan la yéwéne. Waxaat ne tamit sëñ bu mag bi nee na ay yi ngeen di dégg ci penku bi mooy bal yi, li ko fi tee yegsi mbootum wakaana xaqan la. Waxoon na ne tamit moom sëriñ bi ne wakaana xaqan de xasida la goo xam ne laajuma ci sama borom lu ma joxut. Moom it bokk na ci xasida yi sëñ bi ñaanal ci ka koy jàng, mun na ala xaarisil xuruufi bi maa yafuqu zanna min maaruufi. Dinaa tudd turu kilifa gu mag, Yàlla na ko Yàlla dooli yërmande, muy sëñ Mat Jobbe Jeng. Moo ma wax ne ma sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko ko wax. Maanaam xissa li may nettali nii, moom mi ma ko wax nee na ma sëñ Mat Lamine Diop ak ko wax. Te nee na sëñ Mat Lamine Diop da ko ne sëñ Touba ma ko wax. Nee na dañoo toog bis sëñ bi ne ko Mouhamadul Amin, sama tënku xuroofi wakkaana xaqan boobii de, képp koo xam ni dañu laa wax koo xam ni dañu koo téye, kuñ tëj wala ñu téye ko ci yoon, dañoo wax ne dafa def mbir bañ téye ko, waaw kay, te lañ ne moo ko defit moo ko def. Boo sëlmalee gee jàng wakaana xaqan sama tënk boobu ba mu àgg, am yéene ñu bàyyi ko, bu ñu xëyee danañu ko bàyyi. Maa ngi ñëw de, daa am fu ma jëm. Dama ne sëñ Mat Jóob, sëñ Mat Jobe dani ma sëñ Mouhamad Lamine Diop moo ma ko wax, sëñ Mat Lamine Diop sëñ bu mag bee ko wax, ndax dafa taxaw na sëñ Mat Lamine Diop lool. Wax na ma ne ma nee na sëñ bi sëñ Mahmoud mas la koy jàngal bis ba yegsi ci bayit wi: isa katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuxaqiqu rajaa. Nga xam sëñ bi da ko ne baamtu ko, mooy saa bu ma dee bind wala may jàng, nee na day dal di dikk mbir moo xam ne damay dëgëral sama yaakaar. Loolu moom ba mu koy tekkil sëñ Mahmoud da ko ne isaa katabtu, man de dama ne bu ma dee jàng aw xaraatu, bu ma dee bind aw xaraatu wala may jàng, jaa jaa ji ndeke Maanaam bu doon ci ñiy jàngale grammaire, fi'al la. Jaa am mooy dikk na, illee jëme ci man maa mbir moo xam yu xàqu dana dëgër rajaa a yaakaar ja. Mu ne jaa ji Jibril mooy ñëw, loolu laa jubloo wax. Ndax saa buy bind rek nee na Jibril moo koy jëlale ay mbir ci boroomam di ko sotti, ne ko lii ah sa boroom wax na ne xanaa lii war naa tax sa yaakaar ci moom du tas. Nee na am na boo xam ne ci ba ci xasida googu ba tey jàng na xasida ba ci yegsi ci waajaxani yomul xamiisi fi rajab bi maa yadumu sarmadan xayra ajab. Mu ne ko baamtu ko. Loolu tamit ci pirim kaw mi mooy ci bisu alxames rajab jooju, comme weer wii ñu ne dugg nañ sax ci alxames daanaka. Boobu sëñ bi dani bisu alxamesu rajab jooju yi ma binde loolu, mbir dikkal na ma ci moo xam ne day sax doon kaawteef ba faw. Ba mu ko koy tekkil da ko ne maanaam bis bi ma bindee mbind mii, saa bu alxames jotee suñ borom lu ma séqoon a moom da koy ful ba mu toll ni la ko jiitu woon, mu defal ma ko ci alxames. Bu alxames jotewaate bu dellusee mu fulaat ko ba mu toll nam tolloon, defaatal ma ko ba ba àdduna di tukki. Xam nga di nga dégg ñu naan màggal gi saa bu jotee lu mu séqoon a borom dañ koy ful. Fii nag bu dee mbind mi dañ ne alxames ju ne bis bi alxames rajab jooju mu bindee lool ba ba àdduna di tukki, alxames ju ne suñ borom dana ful diggante sëñ diggam ak sëñ bi, suñ borom dana ful diggam ak sëñ bi mboolem lu mu ko joxoon bañ koy yàq, bañ koy yéem ak di ci jaaxle, dana ko ful ba mu toll nam tolloon, mu defaatal ko ci alxames ba ba àdduna di tukki, alxames ju ne. Kon wakaana xaqan noonu la demee. Sëñ mi sànq wax na sindiidi. Sindiidi nit mënta ñaan, nit mënta bëgg ci àdduna lu génn sindiidi. Maanaam mënoo bëgg loo xam ne moom ñëwut ci sindiidi. Kon moom it mat naa bàyyi xel. Toxfatul mutadarriin xasida la koo xam ne wax nañ ne bayit wii mu naan waliye jut wali lazi daani li nazmihi bil amni wa ridwaani, sëñ bi sëñ bu soobee la ciy ñaanal. Ñooy sëñ bu soobee moo ko waxoon ne ko defal tawassul, maanaam liggéeyal xasida ko xam da nga ciy tawassul ci gaa yu baax yi. Sëñ bi liggéey Tuhfatul Mutadarriin. Tuhfatu boobu gis naa ko ko doon jàng koo xam ne nee na ma yegg na ci li tax mu mujj bàyyi mooy dafa mujj lépp lu xelam ne fi saa si nee na da ciy teg bëtam. Mu ne nag degam moom mënta téye am xelam, te fi nii lu xel mi nekk rek mu teg ci bët, loolu wóoru, mu mujj ko bàyyi. Kon xasida la goo xam ne képp ku koy jàng na nga ragal Yàlla, na nga ragal Yàlla bu baax, ndax nit du ci ñaan lu suñ borom dul wuyu. Jaalibatu maraaxib moom it kazalik. Jaalibatu maraaxib moom li ma ciy wax rekk la, ku la ko dàq jàng gën laa bëgg Sëñ Tuubaa, moom foofu lay dox. Maanaam ni muy def xol ci Sëñ Tuubaa, loolu moo amut aw tur. Ah, kon dañuy ñaan de. Muy ma de sëñ bi fi mu ne boo demee mi ngi koy seetaan te bu ma duggee ci nóor damay campagne. Ja ah ah déedéet ah jaal bëtu ci Mafaati Bisi. Mafaati Bisi dañ fee defoon aw waxtaan woo xam ne man du ma waxtaankat sax, ñaari dañuy laabirante rek. Booba jaalibatu bi baax na.
Baax na. Nooru mooy kii, mooy màggal gi di fi ne ci Kazu Rajab ak ay laylatu xadr rek moo dëgg yooyu ci la ci dégg nga. Waaw, Jaalibatu Maraaxib moom li muy def ci bëggloo nit Sëñ Tuubaa, nga xam maanaam ñàkk am sago ci Sëñ Tuubaa, Jaalibatu loolu lay def ci nit. Te Sëñ Tuubaa moom ku la ko gën a bëgg, ku weddi laajal Cheikh Ibra, doy na misaal. Téye ko, ku weddi laajal.
Muhammadu yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumato Muhammadu yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumato Muhammadu. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun xaadani lamaanu. Alhamdulillahi ala alkitabi ma sabi musibili tabi Seydina Muhammadin xayril wara man xaada li xidmatuhu wa suwara summa salaatullahi wa salaamu ala allazi min ilo aqlaamu Seydina safina muaddami inda allazi tasgo laday dami Muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wal asa wa jannati wali wa zabil abrari fil ali wal mali bi takrari xaza wa qad qimatan taqaro xayrun nabi biha kama tabarru نخيت من سالخام خدمة تزور مصفا به كفيت معصوم خرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني سدما حمدوا على خروج المدى وكل سوء وخراء وخرر أشكر النجير سيدا بشر ولا يجور نبي كيدا عمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وزات الخرورا فهمت من لزل مخدما ونبات بالماء والدماء مرتجيا كوني قديم الأسنى ونفوس بالمقار الأسنى ملتمسا من مالك أن ينفع كما الذي يريد ينتفع جعل الله بجاه المستوى صلى عليه بسلام يصطفى نجم مبارك يقين أصابا كما الذي كابدني عذابا رجل بدة لله مع الكتاب رسول الله. Nañ ko jox àddee Sëñ Tuuba, nañ ko jox àddee Sëñ Tuuba. Jërëjëf Sëñ Njaay.
Bégg nañ loolu waaw.
Waaw, jaraay bi ay laaj rek ci xasida yi tuuti, bu ko defee ñu wéyal kii. Asalaamaaleykum. Bu ko defee ñu wéyal jataay bi, ndax day mel ne kuréel gi daa war a tëj barab bi, daa war a tëj jataay bi. Xam naa dañ koy jeexalee ak ay laaj yoo xam ni dañ koy seetlu ci ay wuute ci xasida yi. Bu ko defee mu baaxee ñu ci loo xam ne ñun ñëpp danañ amal njariñ.
Lu demee ne xasida ak wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, day mel na da ciy seetlu sëñ Njaay. Moo ko day mel dañuy jeexale jataay bi ci waxtaan wi ci ay seetlu ñu seetlu ci xasida yi ci ay wuute. Bu ko defee loolu danañu amal njariñ ñun ñu nekk ci xasida yi, ndax mën nañ ci jàpp ni ay yàq la te fekk booba xëy na sëñ bi bind noonu. Ñu seetlu ci lu demee ni xasida ak wakaana haqqan, lu demee ni azhab tey day mel ne am na yoo xam ne dana def azhab te ñetti yoon, muminan, musliman, muhsinan. Am yoo xam ne def azhib waaye benn yoon la koy def, def nafaxtana bi def nafaxtahum ak xafistahum yooyu. Ak lu demee ne xasida ak jaalibatul maraqib, day mel na tarjumaan ju njëkk ji boo xoolee auzu billahi mina sheytaan rajim, day mel ne am na yoo xam ne moom la ñuy tàmbalee, te am na yoo xam ne ni wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Yooyu ci biir xasida gi boo demee tamit day am ay bayit yoo xam ne demee ni wax mu shaqawata naxal ni ya alim ak yaa man yu kawi lanaa karaama. Ci biir xasida gi am na ñetti bayit yoo xam ne am na yu koy indi ak yu ko dul indi. Boo demee ci xasida gi mu lu mel ni Mafaatihul Bichri, am na ci aw bayit yoo xam ni yi dañuy def watub aliya tabran yax bidu nii fiya sarbadan wa watani, am yoo xam ne naan wa saxdali taw si xatan yax bidu nii. Yooyu daal xam naa ni day mel ne danañu amal gën a amal njariñ ñun ñëpp ñu gën ko bàyyi xel, xam ni lu ñu ci wax rek ñu mën ko gën a dolli ko. Bu ko defee kuréel national gi ñu waaj tëj jataay bi, ñu daal di gën a sëñ Moussa daal di jël kàddu gi ñu mën a gën a kii ba naa ma gën a guddi.
Damay bañ nag ku ma mere. Loolu moom lu yomb la. Waa bis yi ñu may ma tuuti rek. Laaj bu njëkk mooy wakaana xaqan. Wakaana xaqan ayab alquranul karim la. Yaakaar naa bu dee baat bi boo koy bind benn alif rek la, mooy bi ñëw ci fulk, moo tax ñuy wax azhib nafaatahum xafistahum. Sëñ bi bu daan jàngloo waa barsàq yi muy jigéen ñi ci kees gi, foofu tamit am na ñu ci sukkandiku naan njàngum jigéen dafa xaraam, jigéen du jàng xasida, du yëkkati. Doo ko wax ñëpp déggandoo ko, jigéen du yëkkati xasida, du ko yëkkati, yellut. Sëñ bi am na ci biir loo xam dama ko teewlu. Sëñ bi dani suñ borom araamal na ci man loo xam ne daganal na ko ci ñeneen ñi. Nee na nim araamale ci man loo xam ni ñeneen mën nañ koo def te du doon la xaraam ci ñoom, noonu la ma mayee ay jagle yoo xam ne keneen ku dul man dafa xaraam ci yow. Kon ñi koy deflu duñ sëñ Tuubaa, ñi ko sëñ ba daan defloo duñ jigéen ñi. Dégg nga, sëñ bi daa daan jàngloo waa barsàq yi, nee naa la wakaana xaqan usbuyaat bi ñetti yoon, maanaam bis bu set wakaana bi da ciy bokk. Ñoom bu leen sëñ bi daan jàngloo la leen di waxloo ñetti ashabta yooyu: ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaasa zaman, ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaasa zaman, ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaasa zaman. Baaxuma nag firi xasida, waaye comme ñi koy déglu dafa bari ci kaw gi nii rek, mooy yow suñ borom demele nga, maanaam dàq nga koo xam ni doonut aji gëm, ku amut ngëm Yàlla, ji ñax nga ko feneen ci nu mu gën a gaawe mu dem feneen ci fudul man. Yow suñ borom tamit dàqal nga ma koo xam ne doonutul ab jullit, ku jëfandiwut ndigali suñ borom, dàqal nga ma ko mu dem feneen fudul ci man. Yow suñ borom dàqal nga ma koo xam ni li muy def Yàlla taxut, maanaam koo xam ni dundu tasawuf, jiñ nga ko mu dem feneen fudul ci man. Waaye alif googu ñetti asabta yooyu, maanaam alif, maanaam wakaana xaqan benn alif la ci aaya bi, benn alif la. Bu doonee ñett foofu ci xarañu mbindum Sëñ Tuubaa, boo xoolee moom dara tënku ko. Alif googu imaan, islaam, ihsaan la sëñ bi jublu. Dégg nga wax bi, maanaam alif googu, benn alif boobu, laysa yakunu muminan, laysa yakunu musliman, laysa yakunu muhsinan, alif googu imaan, islaam, ihsaan la. Moom nag da ko daan jàngaloo waa barsax yi, muy soxna yi.
Sëñ Moustapha am na kum ci miin lool, soxna Fatima Samba. Man mi daan naa fa dem, mu di ma jàng, mas ma jàngaloo, jàngaloo na fa ay yoon. Am na ci boo xam ne sax xasida ak shuhur goo boo ko jàngee ba noppi dani man xasida goo moom mosu koo dégg, mosu koo dégg. Daan ne waaye borom de daan na wax ne sama ginnaaw ne lu bari ci ndami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dana feeñ. Bu dee jaalibatu maraaxib bi, mën naa lay ca wax lu leer. Sëñ Abibu mu mag, xamoon nga ko wala di nga koy dégg, mook sëñ Soñ bi ñoo bokk benn barab. Sëñ Abibu mas naa ko koo laaj bi mu fiy ne, ndax booba ak coptee ma ci yóbbu. Xam nga ñu bari dañoo saxal ne ci jaalibatu maraaxib ci xereñ ni ko sëñ bi liggéeye, wa bashiranna bi nazmi afdala rusuli, afdala rusuli. Fi ne rusuli ji raa siin laam, raa 200 la, siin 300, laam 30. Boo ko boolee lu mu lay jox 530, mooy li mu bëyiti jaalibatu maraaxib. Baat bu mujj boobu ngay wax rusuli moom, boo ko hindee moo lay jox li mu bëyiti jaalibatu maraaxib. Bu ci ñetti bayit yooyu àndut, mu wamu shaqaawatan ak yaami kaw na karaama sëñ seen jamal ak sëñ bi sali. Sëñ bi nag ba ma ko laajee, dama ko ne dañ maa wax ne ma rusuli ji mooy li mu bayit yi, te bu ma ci wàññiwaalee daa am ñetti bayit yoo xam bu ma ko ci tudd, bu ma ko ci boolee day doon 533. Mu ne ma ndax mën nga leen a tudd? Ma ne ko waaw. Ma dal ne yaami kawin lanaa karaama annabi saabi alaama sali wa sallam wa jamil ali wa sabi wali si jib suwaali. Mu ne teg. Ma ne ko weneen wa wam xu shaqaawatan naxat ni yaa alim wajal fo adi madinata ulum. Mu ne tekk ba mu ne ma miinuma ko ci de, waaye wi nga mujjee wax waxaatoon nañ ma ko ba ma jam ko, te man bi fi sëñ bu mag bi nekk laa ko wattu woon. Sëñ Abib Lo moo ko wax ci làmmiñam. Leer na. Mafaatihul Bichri, mbooleem luy maraax bi, waaw, ba tey loolu xam nga taawuz, a'uuz billahi mina sheytaan rajim mooy war a jiitu lu mën a doon. Da ngay def taawuz, soog a def basmala, soog a wax bismillahi rahmaani rahim, soog a def salaatu ala nabi. Loolu dina jaaxal ku ne, waaye loola bokkut ak mbind mu njëkk maa njëkk. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tula salaatu wa sallam adahul mulaqan busharatan xaadim wa ibn yaqra'u saadatan wa barakatan wa afiyatan fi daarin am ya rabbal alamin. Sëñ Afiya Buso la ko sëñ Tuubaa neexale woon. Waaw, daa gis mu yor Jaalibatu Maraaxib bi, wattu ko. Sëñ bi ne ko indi ma neexal la, bindal ko ko, fekk bindoon na. Maanaam neexalum sëñ Afiya, xam nga day xega wa afiyatan, da ngay xool lu mu wax rek da ci dugalaale kii neexalu sëñ Afiya ba la. Waaye ci mbind mu ñëw auzu billaahi mina seytaani la tàmbale woon. Te jaalibatu bii sëñ bi liggéeyoon, sànni woon ko ci ndox mi ne bu dellusee te tooy te raafut, ma xam ne sama liggéey bi nangu na. Jaalibatu boobu sëñ bi bi mu ñëwee gànnaar dafay yeesalaat jaalibatu, da ko bindaat. Am na ca bayit wu mu naan la kama jihaadi wa buyuil maadiya jaaltaha xayra masain raadiya. Bu dee ca nooru na da nga an xëyta bàyyi wa jihaadi bil xuruuf yaa baaxin lii kaana bimti la zuruf. Samay ndab fees na dell, jihaatatuma, defatuma dara. Loolu moom ci nóor daal la ko waxee, dégg nga. Da ko yeesale gànnaar 1904 la ko sëñ bi jël jox ko sëñ Ibra Jeng, rakk sëñ Balla Faali Jeng, ne ko boo demee joxal ma ko Moor Balla. Ma ne ko kuy Moor Balla? Mu ne ma sëñ bi bi mu fii ne kenn daaw wax kenn sëriñ. Dégg ngeen, maanaam sëñ bi dafa beru woon ñi mu fi nekkoon, kenn ku ñemee ñu di la tudd sëñ bi amul. Sëñ bi moo ko jox sëñ Ibra ne ko boo demee joxal ma ko sëñ Balla Faali. Booba Moor Balla la sëñ bi wax, boo demee joxal ma ko Moor Balla, ne ko jox naa ko ci digal na ko wattu ak kum àndal ngir nun.
Jëlub sijaada boole kook moom. Sijaada ga ba léegi mi ngi waa kër sëñ Mot Jobe Jeng. Sijaada ba àndoon ak Jaalibatu ba léegi ma nga ak moom, ma nga fa. Sëñ bi xamalaat ko ci ne ko fii ba ba ngay yegg ndogal ca Sénégal, mooy Daaru Jeng googu ci wetu kër ma xujja, daara sëñ xam si dem foofu, balaa nga faa dem Daaru Jeng la sëñ Balla Fall yi ne woon. Sëñ bi daal di ne sëñ Ibra, gànnaar gi nga jógee ba ba ngay dem ca Daaru Jeng, armeel yoo fi romb kuñ doon bugal danañ ko jéggal di ko bégal ba waxtu ba dellu si déwén. Su fa keneen jaarul ku mel ne yow, ñu soog koo delloo ca melo wam ne woon, mbaate sax ñu jéggal ko ba faw. Ci Jaalibatu nee na giléem gi mu war, lu mu gis ba yaakaar ne lii ay armeel la, nee na dana ko wër ñetti yoon moom sëñ Ibra, ndax bëgg ñooña texe. Nee na armeeli wajja la mujjee wër, wajja ak Daaru Jeng sorewuñ. Moom mi waxoon loolu nag nee na ma bi may wattu Jaalibatu Maraaxib booba ci juróomi at, juróom benn at laay tollool. Sama wax set sëñ Mat Jobbe ci boppam moo ma ko wax. Booba bàyyam rek la dégg mu di ko tari. Loolu ko sëñ bi waxoon nag taxoon na sëñ Balla moom, sëñ Balla dafa teel a xam secret bi. Moom da daan def bi mu joxee ndigal li, ku mokkal Jaalibatu daa am ku ko daan ràbbal ay sër. Ku mokkal rek boo ñëwee sëñ Balla am mbubb la lay may, moom la lay neexale. Sëñ xam sa mi bari na lu mu ko daan def lool lool, waaye xam naa Jaalibatu bi ñi koy mokkal dañoo bari bu ñëpp mënatu leen a jox mbubb, waaye daan na def ku ko wattu boo ñëwee mu may la mbubb. Sëñ xam sa def na ko ba tàyyi. Kon Jaalibatu bi kii na Mafaati al Bichri moom moo bind, maanaam xam nga bu dee Jaalibatu, xam nga ci tàmbale bi rek sëñ bi da ko waajal, da di maanaam fi ne Jaalibatu daa boole alxuraan, maanaam daa boole suñ borom ak alxuraanu karim ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Udjuzatan abidatan lillahi ma al kitaabi wa rasulillahi. Dafa leer, yooyu yëpp la dàmbe. Daane sammaytuha Jaalibatal Maraaxibi fi ajlin ka ajlin raay. Nga xam ne Jaalibatu bu doonoon ab liir, sëñ bi ci boppam moom moo ko tudd ne man kat tuddee naa ko Jaalibatal Maraaxib, mooy loo xam ne loo bëgg passe-partout moom lay indi.
Li sëñ bi ki koy jàng ko sëñ bi
Kii jàng Jaalibatu, kii jàng Jaalibatu daal du am bàkkaar. Wa xutta ma alayhi min zunubi. Ki koy jàng, sëñ bi nee na balaa ko seytaane du ko jublu, du am ci moom soxla. Loolu nag murid yi war nañ ci xam bari na ñun jafe-jafe bu ñu am suñ bakkan yii la, du seytaane. Bakkan bi moo ñun, bakkan bi moo am problème, waaye du amuñu problème seytaane. Bakkan yi moo indi problème yëpp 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 yëpp. Maanaam xaajaloo beeg noonoo yeeg yëpp, seytaane amul accès ci watfan bii qabla tawajjuhi lain ila siwa xaari antal moyin. Loolu la wax. Loo xam ne dañ ne ku ko am wala ku ko bëgg wala ko fexe ba nit am ko bi ay wëccin anam bu mu ko mën a amee. Yu bari di xew nii, lan moo tax? Bakkan yi la, du seytaane. Lim dikk ki koy jàng dafa bari, maanaam tey te gis nga njéggalu xasida dafa yéeme. Xam nga nit léeg-léeg mënta bañ di bàkkaar yu sew day am, nit mën naa def bàkkaar boo xam du ko xam, waaye suñ boroom moom bu lay jéggal benn mu jéggal la ci xafoor, mu jéggal la mooy faral la bàkkaar bi ci xafoor, wasaliman alayhi waxfir yaa xafoor. Waaye fi ne nii bu ko ci soobee ci Yàlla rek lay aju, su ko soobee bu lay jéggal sol mbubbum xafaar, xafaar bu lay jéggal ci xafaar, maanaam bàkkaar bi du la ko faral bàyyi yem ca, maanaam da koy transféré mu doon tuyaaba, ñu defal la ko sa compte faf. Nga xam nit ki mën naa jàpp ne tey jii bu ma yëgoon kon bàkkaar bi day bari, ndax comme sa borom dama koo jégal, yemut ci jégal ma ko, waaye dafa transformé waat bàkkaar bi defal ma ko mu doon tuyaaba, man kay su ma yëgoon toj réew mi. Kon da koy def ci xafaar. Bu dee mafaatee Bichri Maanaam alxuraan, inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi, xam nga mooy aaya bi suñ borom wàcce pour ñuy joxe ndigal ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nag mbootum laaye boobu yëpp sëñ bi dugal na ko ci biir Mafaatihul Bichri. Moo tax mu ne wàccal ci xuruufa fawqa kulli ma rasamahu muallifun qad salima. Képp ku mës a jël xalima di jullee ko sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko xarafi Mafaatihul Bichri bii ëpp doole. Ka jamee salawaat la njëkk a wax, na mel ni julli guñ mës a julli ci yonent bi ba mu yàgg mu dal ne na kawe mboolem koo xam ne mas ngaa def salaatu taslim. Waaw, waaw, waaw. Kon yes. Ah, Bichri bi, Bichri de ni ko sëñ bi liggéeyee moom, maanaam dafa ëppum xel. Dafa bokk ci xasida yi nga xam ne képp ku ko saxal di ko jàng, di nga am leeru julli juróom benn. Képp koo xam tamit saxal nga ko, bu ëllëgee suñ borom moo lay jël en charge ci say xàq. Leer na Mafaatihul Bichri. Waaw, waaw. Waaw, xam nga dama doon wax, maanaam fi ma jëmoon mooy dama ne Jaalibatu Maraaxib sëñ bi moo ko tudd, waaye Mafaatihul Bichri moom bi mu juddoo, maanaam bi mu waree juddu, sëñ bi moom dañu suñ borom yow yaa joxe tur wi, Yàlla moo tudd Mafaatihul Bichri, ndax moom kat moo ko waxal boppam, dañ wa sammi haadal maktuba Mafaatihul Bichri, waaye ñuy sami yoo taala Mafaatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. Sécurité bu ànd ak mbégte ba ba ngay tugg biir aljana moom la. Képp ku koy jàng bu ëllëgee doo fekk fa ñuy defee bis penc. Mafaatihul Bichri yi ci aju bari na. Kon fi may tënke rek mooy dañoo war a fonkaat xasida yi. Dina wax naa ko fu bari. Man am naa sama xarit boo xam ne ñoo doon jàngandoo Azhar. Nettali naa ko lu baree bari fu ne sax, fu baree bari, waaye wax waxaat dara newu ci. Moom baayam xitma la daan jàng. Sëñ Ibra Kan mokkaloon na ko. Cib tënk rek, nee na toog na nii ci lu du nelaw du dara, yonent bi toog nii ci lalam, jël loxoom yi di ko jàtt nii ci sikkim bi, mu jàkkaarloo moom, leer gi moo ko jàpp ba bët yi da doon jooy. Loolu jàpp na ko lu yàgg, ku ñuy wax sëñ Ibra Kan. Sëñ Mbàkke Faa Jama te fonkoon Nooru Daarayni lool, ñëw na di ko seet si. Bi mu ñëwee, bi mu koy jub, dafa tudd Yàlla, dal na sëñ Ibra: dimbali ma, sa mbubb mii nga sol, may ma ma barkeeloo ko, ma jox la sama mbubb mi ma sol, ndaxte yow de bi ma lay jub, wëñ yëpp damaa yëg ni ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yu baree bari yoo xam ni jëlukaay yi moo tax léegi lu ci ëpp day am foo mën a yem. Waaye nag li wér te wóor moom Nooru Daarayni. Léegi nag wuy ma, Nooru Daarayni moom fi may tëje. Minanu baax. Ah, xam nga moom de, Minanu Baax Xadim de, dégg naa ku baax ki daan na wax ne bu ngeen demee ba jamono fatt taraj ak lëndëm, dénk naa leen sama ñaari kënu yi, muy Minanu ak Wakaana Xaqan. Minanu Baax Xadim, Minanu Baax Xadim moom Mooy li manto bi sëñ bi sol, nga xam ne bu doon ci ñun, maanaam bi nga xam moom ci nga seet, ci nga sol lu gën a rafet, fas yéenee défilé, maanaam nii ñuy défilé ci baraani, baraani ci la sëñ bi défilé baraani ba noppi wëlbati ko def ci wadoodu. Xam nga dafa bàyyi donga yi xel, ndeysaan. Wadoodu fi mu ne nii ngir donga yi la. Moo tax mu ne yaa rabbi yejal muridiina maa fii si xasi wasam nañ maa booleel ma leen ñoom ñëpp, buñ tàqali ko nañ doon ab dànk. Loolu rek mat naa góorgóorlu ci booloo doon benn.
Nga ñaan ba nga tëjee xasida làkk sukkur.
Waaw, làkk sukkur yi. Léegi nag nooru daare nii, maanaam liggéey bi yëpp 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 fii bi muy bay, daa bay toolu gerte, toolu dugub, defar fee pataas, def fee ñambi, def fee carotte, xës yëpp noonu la demee, noonu rek, fenn fu ne mu def fa dara, bay bay. Waaye nag bi mu demee ba mbay mi ñor, daa dem fenn lépp mu récolté ko, dajale ko mu doon wenn say, dem ca banque ba, ba dem ca koppe ba. Bu doon mbayum gerte dañ naan da koo liggéey, dafa bay tool bi ba mu ñor, mu góob ko wala mu bàcc ko, jël mbay ma yépp dem jaay ko, ñu fay ko, mu def ko ci ngisaam, yor ko ci loxoom. Nuuru Daare noonu la demee. Maanaam lim kenn tey képp ku ko wedd, képp kuy jàng Jaalibatu Maraaxib fi mu ne nii da ngay jàngi Nuuru Daare ni, boo bàyyiwut di nga ko mës a jàngi. Maa ngi jégalu. Fan la?
ولسواي سخنا الدنيا وضرر الأخرى أنلت السنيا. ولسواي سعنا الدنيا وضرر الأخرى.